Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Antidopage instant bi mooy coowal làmb, indiwaat nañ ko.
Sama bos ba léegi ñëwul de. Man sama bos ba léegi ñëwul.
Yow defar nga.
Man def naa maag rek rose. Waaw.
Positif ou négatif?
Waaye damaa jot sama bos nga naa may positif négatif.
Ah, boo jotul sa bos, est-ce que?
Ah, boo jotul sa bos kay xanaa loolu mooy kay yàgg ci yaa rien.
Gaay de gaay buñ la woowu, waaw, buñ la woowu.
Waaw.
Waaw, buñ ko kenn woowu la.
Boo xanaa boo demee ba am ci preuve kay di nga ne saa kaay.
Kon sauvé nga.
Maag rek rose kay sauvé nañu.
Saa boobu ak bii, est-ce que am na différence?
Ah, lii différence bi.
Mës ngaa doppewu ba nga nekkee Sa Thiès?
Yàlla xam ne man xaw ma yooyu nag. Man ay protéine sax yàlla xam ne su ma ko naanee benn ñaar yow mu génnal ko ma. Ay garab man daal mun naa ay garab fatiguement pour en cas yooyu. Mais daal yeneen yi ngay wax ni moom dëgg yàlla mooy loolu.
Kon jàpp nañ ni mu ñëwee nii baax.
Ah, ça dépend ci mbër yi. Bu baaxee ci man te baaxu ci ñeneen ñi nag. Mais man dérangé wu ma de, wana personnel.
Dérangé wu?
Non, dérangé wu ma. Parce que nit da ngay naturel aussi tamit. Waaw, parce que mooy sa santé, mooy sa carrière. Moom moo la mën a dimbali ci lu bari. Parce que tey képp ku yoo xamante ni yaa ngi entraîné ba nga def sa bopp au niveau, bu la kenn jël loolu lenn lu bokk ci sa pal ci sa ci sa ci sa ci bokk lu bokk ci yow, bu ko jël, bu la ko kenn jël loo. Nit bu liggéeyee tranquille, xam nga mbër leen gën a sonal, surtout mbër bu ndaw nag laa ci gën a yërëm, amuñu jàppale, dañuy entraîné ba sonn, du ñu am lu ñu lekk. Moo tax lu ñu am rek dañ koy dem jëndee may ga ba wala ñu dem jëndee ko cere ak meew wala fonde ba naan ko. Loolu kenn du ko bañ. Mais tey benn mbër bi tey jii bu amoon tey benn encadrement, am staff di entraîné, am ko ko jàppale ci lekkam rek naanam, moom man côté yooyu dafa am. Waaw, mais yeneen ci des nag mooy ni ku nekk daal man conseil may jox sama mbokk mbëri, nañu entraîné, focus ci suñu carrière, suñu yaram. Képp ku ñëw jox ñu loo xamante ni bokkul ci ñun pour ñu jël ko pour naan affaire développement la, bañal. Lii développé mbër ku ne xam na ko, protéine yeeg lekk yeeg naan yi ñu ngi fi, nañ ci jël, nañ ko utiliser, nañu lekk ba suur, naan ba màndi, ñu tëdd tëdd na tranquille, jël li ci des na wekk ci loxo yàlla suñu borom.
Pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info, ñu daaloon ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax, mais du nuyu nag waaye guy gi nan la tudd sax, nan offense, waaye guy gi nu mu tudd?
Ana téléphone am bi?
Waaye guy gi bi ay waay dafa tuddati.
Sa téléphone nekk foofu. Ah waaw, spécial waaw.
Acca acca, baax na. Pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mais bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàkkalikoo, Salif, gis nañ mbër yi nga xamante ni demoon nañ Côte d'Ivoire. Mën nañoo wax ni tey ku fa dem rek mel na ni Sa Thiès dem na, bu Balla Gaye demee mel na ni Sa Thiès dem na, Eumeu Sène. Tey retrouvaille boobu nan ko gisee?
Foofu tamit maa ngi jéglu baax ndax waroon nañ fa télé bi weesoogul. Waaw, félicitation ñi ñàkk sax laay wax. Waaw, parce que dañoo demoon di wuti ci wutiwuñu ko suñu dëkk, dañoo dem dëkk jàmbur. Félicitation Petit Lo, félicitation Albouri, di ñaan nag li des ci seen kanam yàlla na dàq li kii li weesu. Di félicité encore Ada Fass ak kii mu tudd sax Serigne Ndiaye. Waaw, ak keneen ki borom resta bi Tamsir. Ah waaw, Tamsir moom macha allah, damay gis sax moom ay vidéo am, dama koy seetaan TikTok beeg tout. Moom yooyu miin na ko. Moom koo jàppale nokkal noonu maa la conseillé moom. Mais sama yeneen gars yi yéen tamit yéen ñëpp koo leen jàpp ñuus leen ndax ñu mën a yegg fi ñu jëm.
Am na koo fàtte de.
Kan la?
Ki nga xamante ne génnee na leen fi yéen ñëpp, waxa waxa ba sonn, nekkete yoo.
Liiru.
Nekkete yoo daa piège kii.
Daw.
Waa ji daw.
Waajee daw di.
Waa ji daw.
Déet.
Ay kii la, stratégie pexeem la.
Kaa ma la benn affaire. Gis nga moytul ma mbëru pare.
Mais liiru moo ko def exprès ndax su la woowee nga def vidéo, Balla Gaye def vidéo, Lac de Guiers def vidéo, Alioune Seye 2, ay Lat Dior, Thiat Daouda Fall, fils de Balla, waa Guédiawaye yëpp def vidéo, waa jee yey daw.
Dañ koo fay. Fay waaj adversaire am. Yaa ma dégg, ñu jàppal leen date. Bu waaj dawee moom moo yee ba daw moo gën a sedd ci moom.
Mais moo ko def exprès tax mu génnee leen yéen.
Man leen la leen moo ma neexul mooy dañ ko war a dugal ci biir cercle bi yëkkati loxoom. Loolu moo doon dëgg, mooy yoon. Moo loolu dama métti, dañoo war a yëkkati loxoom parce que loolu mooy yoon. Ñëw nga sa adversaire bañ naa bëri, léegi la moo fa desat ah.
Félicitations grand Lirou. Te nag dina ñëwaat, dina gën a neex.
Mën nañoo xaar Sa Thiès MMA?
Waaw, maa ngi am ñu may waxtaan.
Projet yi.
Am naa ñu may waxtaan, wax dëgg Yàlla, billaay wallaay, am naa ñu ma ci waxtaanal.
Bokkul ci projet yi kon.
Waaw, dinaa xool li muy joxe.
Bu yor de MMA mu ne bokkul ci.
Waaw, man nag dëgg Yàlla, ñii moom dañ ma, ñoom ñoo ma woo. Japon lañ nekk aussi. Ñoom ñoo ma woo di waxtaan ak man, yónnee nañ ma sax contrat bi, mais dafa am kuñ ma booleel, moom lay xaar bu ñëwee ñu toog ñu waxtaan, ñu xool daal ba xam ndax li ma wax intéressé na ma ou bien intéressé wu ma. Waaw, ñu ngi ci lépp daal, ñu ngi xool parce que lépp loo xamante ni daal mi ñuy jëmale sport ci kanam. Xam nga bu dul MMA bi sax war nga cee mën a focus, yokk ci sa xel sa xalaat. Xam nga loo xamante ni tey damay préparer ko làmb fii Sénégal gii. Bu dul loolu sax bëgg naa am ak partenariat yoo xamante ni dinañ ma gën a soutenir ci sama carrière. Waaw, loolu bokk na lu tax daal may naa ci essai wala.
Ada Fass, Lac de Guiers def nañ benn face à face, bari na coow. Coow li nag bari na. Ada Fass waru woon jàppante Lac de Guiers, Lac de Guiers dafa waroon dawal compréhension. Mais lan ko gisee, ñu gis ni mag ñi ñu ngi leen di may sens, mais parfois da ngay dégg ñu naan booy parfois respecté, mais loolu.
Waaw, Ada xale la, Ada xale la, Ada xale la. Sérieux moom mënta weesu loolu, ndax bokkuñu état bi nekk. Tey jii bu ko la dëggee may sens, nañ ko neexal nu mu ko war a neexee, dama ñu bañ a del leen lu bokk ci làmb def ko ci. Waaw, loolu moom dina mën a andiwaat sax seen làmb, waaye de King Octave moom la dëggee rek noonu rek.
Nga ne la réew.
King bi, king la di, waaw, rëy bopp, waaw.
Lekk rek lañ fa nekk.
Waaw, moom nag moom.
Omar li lekk rek mel ni ku musul lekk.
Non, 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 moom moomu la moom.
Omar, Omar.
Mooy dama ne moom la dëgër, gis naa trois vidéos am, xaw ma quatre, muy lekk rek ba pare li Yàlla ma Yàlla musal booy la dëgër booy dañu tam la booy yàpp dina nga topp di lekk.
Mais Omar seen
Alioune Seye célibataire moom foofu film rek la fa nekkee. Waaw, fecc. Eh, mais grand bi nu mu tudd? Baye Balla, oh Baye Balla nan la salan de.
Baye Balla dafa mën.
Non, man grand bi barki Yàlla fa maa bett nag de pour man ba.
Mband.
Mais nice.
Mais Lac de Guiers yaram bi am na code. Fan lañ koy décoder?
Bañ ko waa jabar moo ko war a décoder, ndax kii war nañoo wax ak moom. Xam nga du fecc ba may ma joxoñ bi rek la am, boppam bu rëy boobu.
Mais Omar doon nga xam bàyyi français yi tamit, fu dëkk bu mu dem làkk français.
Te tàmm na ko, tàmm na ko.
Mais wax leen nag bàyyi bi tamit.
Erreur français fii la ko tàmbalee ba.
Boobu jëlee kii ba tey, ah, Tapha Tine ba tey yaa ngi seetlu loolu.
Non, avant Tapha Tine. Fàtte ba ñuy Ba ñuy wax naan ay xaw ma TFM, RDV la xaw ma TFM.
moo la gën a bëgg.
Ba ñu yóbbee suñu caravane bi, moo faam moo ma ko moo lan ci Yàlla.
Mais man lu ma jaaxal, français yi dina ba Côte d'Ivoire te xamuñu ñoo ko dàq la français.
Waaw, mais dafa complexe wu ci yooyu nag, moo xam yooyu safu ko moom, boo comprendre baax na, boo comprendre la waaw.
Aay na de.
Moom loolu doo nga la ko tegul la dëgër.
Lu koy jàngal foofu?
Ak la dëgër moo
Omar, est-ce que amuñu muy recruter?
Ak Eumeu Sène, Eumeu Sène est-ce que tamit jàng na? Eumeu Sène man dama dégg muy làkk français de.
Laa ngi leen di avant devancer.
Non, Lac de Guiers moom jàng na. Dégg na.
Li muy làkk bariwul.
Mais dégg na, xam naa li ma la wax. Bopp bi man bu yow Lac de Guiers bopp bi lu ko réer ay xam-xam kese la. Xam-xam du ma daanu.
Modou Lo.
Billaay moo ko sonal.
Modou Lo la.
Modou Lo su ma juumu jàng na tuuti, ah. Su ma juum.
Boo dégg muy làkk.
Modou Lo koy leen dong lañ sekkul. Mi Barça bi mu far. Tama waaro Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, day am solo parfois ñuy mbalak di kaf di ree, mais ba tey am na combat boo xam te ni bëri nga kenn ki daan kenn ki, kenn ki daan la. Ñoom ñaar nan nga leen gisee? Muy ki xam te ne moom mooy Boy Niang ak Reug Reug, def nañ fi face to face, nan nga leen gisee ñoom ñaar?
Ah, lamb ju neex la de. Wax dëgg Yàlla. La première moom lamb yi neex ñoo ci am parce que.
Ñoom ñaar moom xam naa fi nga bëgg a ñëw, mais ñoom ñaar nan nga leen gisee seen état? Gis nañ seen côté communication.
Waaw, xam nga Boy Niang nag moom, boo gaawee mer ci benn côté du la arrangé parce que du taxaw. Moom day taxaw liir jeu, déplacé wu jëla benn bennal. Waaw, day bëgg chaque fois bii ñëw doo ko bàyyi xel. Reug Reug nag dafa complété ci côté yooyu, moom maîtriser na kii dem ak kii ñëw, maîtriser na kii jël ak ku dul jël si. Moom côté boobu moom Yàlla da ko mooñaale. Moo tax làmb la boo xamante ni, ah, gëm naa dina neex daal, surtout na buñ jàppante.
Dégg nañ Boy Niang ne ko mal dàq xeex, yow bëri nga ak Boy Niang, gis nga Reug Reug li muy xeex, ndax nee na ko xeex MMA ak bii du benn.
Waaw, sport duñ benn. Non, sport duñ benn, mais pour nga gis tamit ku Jàpp Reug Reug dóor ko nii même avant moo mën a xeex, problème la tamit. Problème la te aussi tamit poids bi mu yor nii dina ci woyof trop pour mën a xeex bi mën a focus daal.
Même Boy Niang gis nañ état bi tamit dafa mel ni dafa rës.
Non, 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 non. Boy Niang fu man moo dafa moo gën a jël poids sax Reug Reug man.
Ak Boy Niang.
Non, xam nga Reug Reug bu fekkente ni ñoom seen état de forme nu ñu mel dañoo ute. Reug Reug moo ëpp masse, xam ni ma la wax, moo ëpp, moo gën a tal. Boy Niang boo xoolee day physique am dafa xaw a taxaw, mais Boy Niang jeexul. Non, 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 jeexul de. Non, combat bu neex la moom, combat bu neex. Mën waa ci bëre moom gëm naa fa la jëm. Ci làmb bëre doon ba góomal xeex moom. Xeex moom mën nañ ko def pour wut ci bunt rek wala rafaari tàmbali rek, mais ci làmb moom bëre bëre simple bi moom ci jàppante lay jeexee, sama xalaat bu gàtt waaw.
Thiat Daouda Fall ama neex na, xam naan foofu nga jëm boobu tamit le premier janvier la. Thiat yéenay entraîné.
Nag dafa ma intéressé. Thiat dëgg yàlla gëm naa ni yàlla baax na daal, dama koy ñaanal rek yàlla may ko ndam, mais tey bu doon bëre ak ama neex man gëmuma dinaa conseil, ndax man gëm naa ni pare na.
État bi ñu ko gisee coow li bari, état bi dafa bari, yaram bi dafa bari loolu.
Waaw, mais bi nga ko fekkee mi contact dinañ xam ni carrément moom na yaramam. Te it nit da ngay màgg. Thiat état bi mu yoroon doon bëreek ay moromam, pour man c'est pas normal mbër ko bëreek ama neex, ndax bu daa ama neex moo ëpp doole ñu mu doon bëre, moo leen sut te bëre yi bokkul. Kon Thiat il faut mu nekk nit boo xamante ni war na mën a jël benn masse, mais masse la boo xamante ni moo ko moomal boppam. Jëlu ko comme ay combat bi laay bëri de, déedéet, da koy jël automatiquement combat bi lii la laaj, parce que day physique, day contact, day boxe, lépp liy def mu ngi koy def, muy endurance, résistance ak lépp tout. Wax dëgg yàlla boobu moo carrière am, man loolu laa gëm, moom ay ñoom Fils de Balla yëpp ay ñoom Youssou seen carrière dama gëm ni incha allah rabbi dinañ ko réussir. Man loolu moom lu ma gëm la, parce que loolu laa gis ci ñoom. Wax dëgg yàlla. Yàlla nag yàlla mooy may ndam, yàlla na ko yàlla may ndam, parce que man seen liggéey yi ñuy liggéey yëpp man doy na ma, franchement parler. Du cadre nag ñoo bokk école wala yooyu, mais dëgg rek a neex yàlla, duñ tricher, nangu na ñoo daj coono. Man fajar gi ñoom ñoo ma jël si fii, billahi wallahi wa taala. Bu ñu ma jëlee, bu ñu paree amul ndékki, amul dem seen kër, dañuy jubal direct dem salle entraîné. Bu ñu paree nag ci la ko nekk dem ñibbi. Heure contact bu jotee xamante nañ fi ñuy daje, kenn ku ci nekk am nga sa numéro morom. Ñi nga xamante ne dañuy intéressé pour sa adversaire ñu di nga dem.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.